Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nuy seetaan te di nu déglu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñoo ngi teew nag fii ci kër borom Daarul Muxti, ci kanam Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké mi toog toogaayub Serigne Mouhamadou Habib, ak Serigne Mbacké mi toog toogaayub Serigne Moustapha Maymouna. Gannaaw ba ñu jotee ndigal ci ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Cheikh Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp. Jot ndigal itam ci seen wayjur di Serigne Abbas Mbacké mi toog toogaayu borom Daarul Muxti, ci teewaayu ki yor kàddoom di Serigne Bachiru Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous ak njaboot gi yépp. Mu teew fi itam Serigne Abdou Khoudous moom Serigne Abbas ak njabootu Serigne Moustapha May gépp. Jotaay bi nag li ko waral mooy màggaluk Arafa. Màggaluk Arafa, Serigne Moustapha Maymouna mu ngi ko dooroon ci atum 1945, at mi sëñ Modou Moustapha fekkee ku tedd ki Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Booba mu ngi ci wetu waajuram Serigne Mahmadan ca Koso. Kon ren moo ci 75 at ba mu ko tàmbalee màggal. Ñu teew fii nag fas ko yéene woote, ndax dimanche lay doon 22 ci weeru mars, dëppook kasu rajab. Kasu nag mooy 27 ci weeru rajab. Kon dinañu jébbal kàddu gi Serigne Ousmane Ndiaye miy wax ci turu Serigne Modou Habib Diouf mi jiite fédération daayira yi Serigne Moustapha Maymouna yépp. Bu noppee danañu jébbal kàddu gi El Hadji Thierno Dieng mi nga xamante ni bii bernde yi jëm ci màggal gi te ñu koy waajale Daarul Muxti moo koy saytu, di magum taalibe moom itam ci kër gi. Bu noppee danañu jox ki nga xamante ni mooy jël kàddu ci turu sëtu daayira sëtu Serigne Moustapha Maymouna yi, muy Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Talla Mbacké, wala Serigne Cheikhouna moom Soxna Anta Bale moom Serigne Moustapha Maymouna. Bu noppee itam danañ jébbal kàddu gi Moustapha Bousso, moom mooy jël kàddu ci turu turandooy Serigne Moustapha May yi. Bu noppee itam xam ngeen ni Serigne Modou Habib Gaye moo fi daan teew di jël kàddu ci turu daayira yi nekk ci diaspora bi, bokki taalibe yi. Tey Moustapha May Diop mooy jël kàddu ci turu Serigne Modou Habib Gaye ngir yëkkati ay kàddu mu jëm ci bokki taalibe yi nekk bitim réew. Su noppee nag ñu jébbal kàddu gi ki nga xamante ni moo yore kàddu Serigne Abbas Mbacké di Serigne Bachirou moom Cheikh Abdoul Khoudous. Bu noppee nag kilifa jataay bi di Serigne Cheikh Astou Faye mooy ñaan ñu yëkkati jataay bi. Kon dañuy jébbal kàddu gi Ousmane Ndiaye.
Di yëkkati sunu kàddu ci turu jëwriñ Serigne Modou Habib Diouf, comme ni ñu ko baaxoo defee at mu jot mu ñu teewee ci jataay bii. Di soññee nag sunu kàddu yi soññee nag jëm ci li nga xam ne mooy pàcc bi ñu féete, muy wàllu daayira yi. Ñu ngi leen di soññi kem nañu lan den na nañ leen baaxoo daan leen soññee rek, noone lañ leen di soññee ci at mu jot, noone it lañ leen di soññewaat ci at mii, ngir bëgg ñu góorgóorlu bu baax ci mboolem doxin woo xam ne daan nañ ko doxee, ñu góorgóorlu ci bu baax. Ni ko jëwriñ di baaxoo waxee ne boo yoree sa parental, boo ko xottilee mbubb ren, bu déwénee boo ko xottilewaatee mbubb ma nga ko xottiloon daaw, boo moytuwul dana manqué. Kon xam ngeen ne mbirum sëriñ bi moom bis bu ci ñëw day gën a kawe bis ba ñu weesu. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax, feddali laxasaay yi, ñu ngi leen koy soññi bu baax. Jataay bi nga xam ne it ñi ngi koy woote at mu jot di ci daje dimanche tey, ñu ngi koy jàpp dimanche le 15 incha allah, di ko soññi mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi yëpp, rawatina nag yi tënku ci fédération bi. Nañ ko daan soññee it ci diw gi nga xam ne baaxoon nañ at mu jot ñu ci daan soññi taalibe bu nekk mu barkeeloo ab litre ba lu man. Loole it ñu ngi koy soññee bu baax, ñu ngi koy soññi mboolem taalibe yi yëpp ak soppe yi, moo xam yi ci biir réew mi wala bitim réew, ñëpp ñu ngi leen koy soññi bu baax a baax ngir ñu góorgóorlu ci laxasaayu te taxawee na nga xam ne noonu lañ daan taxawee ci at mu denal. Noonee lañ leen di soññee li tàmbalee ci waajtaay wi bañ egg ca bis ba, ba ci jeexantalu bis ba, ba bagaas yi dellu ba su boobaa sëriñ bi yeewu ñu door a jóge ca fam ñu tegoon. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax, feddi laxasaay yi te gën a dox.
Te xam ne yoonu murit moom, ni ma koy faral di waxee, diirub bi ngay gane jamono bi nga koy génne, amu fi benn bis boo xam ne war ngaa xalaatu noppalu baa nga wàcc. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon bis baa ngi noonu, dimanche lay doon, 22 ci weeru mars 2020, di màggalug Arafa, waaye di bis bi nga xamante ni bi itam ci la ñuy ñaanal Serigne Moustapha Maymouna, ndax bi mu wàccee ab liggéey ci 2014, ki toogoon toogaayu borom Daaru Muxti di Serigne Cheikh Khady Mbacké moo ni woon bis boobu ni ko Serigne Moustapha May fonke woon, nañ ko jël muy bis bi nga xamante ni ci la ñu koy ñaanal. Kon màggalug Arafa lay doon nga mu daan def ak ñaan gi nga xamante ni moom la ko sëñ Mbacké ak njaboot gépp di defal. Kon dañuy jébbal kàddu gi El Hadji Thierno Dieng lañ ko waroon a jox, waaye jox na ndigal doomam Habib Dieng ngir mu yëkkati ay kàddu ci turu waajuram. Kon ñu teewlu ko.
Ci turu Baye Thierno Dieng, mu wax ne mi ngi soññ mbokk taalibe yi nga xam ne màggalu Arafa su mësaa ñëw dañuy defar ay xéewal fii ci Daaru Musti di ko yóbbu Arafa. Wax na ne mi ngi soññ Habib Dieng ginnaaw moom ak sëñ Modou Kontey ak Ndey Fatim Diagne moom Baye Moustapha Diagne ak Modou Wadd ak Habib Thiam ak Ablaye Faboy ak kër Baye Ndiasse Silla, yàlla na ko yàlla dolli leer, ak kër Baye Moustapha Ñaan ak Sëriñ Café Silla ak Baye Demba Seck ak Aljuma Seen ak Habib Silla ñu koy wax Galas ak Ale Thiam ak Tafa Jenn ak Baye Habib Silla ak sëñ Mbaye Guèye Silla mii. Nee na nag ab àndandoo nag dafa am àq, ndax daaw xaw nañoo tardé bi ñuy yóbbu añ yi, ndax ñii dañuy pare 11h, ñii pare midi, ñii pare 1h, am ci ñoo xam ne dañuy dem ba 2h wala 3h. Mu bëgg nag ren ñëpp ñi nga xam ne dañuy defar ay xéewal di ko yóbbu, su midee na fekk ñëpp pare, ndax koo xam ne ki fanaanoo nga màggal gi, war ngaa teel a jublu ci li jëm ci màggal gi ba su midi jotee ñu mën a dajale xéewal yi teg ko ci oto yi yóbbu ko. Di fàttali tamit ne daaw sëñ Mbaye Guèye Sylla waxoon na ko ne képp ku nga xam ne kii am nga yéene liggéeyal sëñ Moustapha May, maanaam weesuwul. Nee na ci màggal gi mën nga cee liggéeyal sëñ Moustapha May. Kon képp ku nga xam ne am nga ci yéene pour def ay xéewal, nga wax sa tur ñu bind la, su ko defee ñu boole la ci programme bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf Modou Habib Dieng, noonu mu ko soññee. Kon la ma waxoon daaw rek, ay gaay a ngi fi, koo ci ni sëñ Moustapha May mu mbëkk miir bi, boo ko ne maa la gën a gëm sëñ bi, mu xeex ak yow, te sëñ bi jaralu ko togg ab añ. Looloo laa ni teguwul fenn. Kon nanu góorgóorluwaat, kenn ku nekk xam ni këru sëriñ gune la fa baax donga yaa ko fa def. Kon lii nga xamante ni El Hadji Thierno Dieng moo koy jiite muy togg añ yi, li Ousmane Ndiaye wax léegi, waroon nañu at mu jot am añ yu yokku. Kon dañuy jébbal kàddu gi Serigne Cheikhouna moom Soxna Anta Bale moom Serigne Moustapha Maymouna, mooy yëkkati kàddu ci turu sëti sëñ Moustapha yi.
Di yëkkati kàddu yi ci turu sëti Serigne Moustapha May yi ci njiital Serigne Cheikhouna moom suñu xalil, di leen fàttali bésub xasida bu ñu baaxoo amal njëkk màggal gi. Ren mu war a tolloog aljuma 24 ci weeru Kazu Rajab 1441, dëppoog le 20 mars 2020. Ñoo nañ ko yëgal bu baax, di yëgal mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe bi yëpp, di ci sàkku seen teewaay. Na bis la boo xam ne dañ koy def ngir waajal ko màggal gi. Ñu koy def nag ci teewaayu Serigne Hamsatu Mbàkke moom Serigne Chouaïbou, di ci sàkku teewaayu mboolem mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe bi yëpp. Day ndigal nag loo xam ne dañ koy jot ci sëriñ bi, ndax moo ko daa def, waaye gannaaw màggal gi jàll nañ joxe ndigal ñun sët yi ñu war koo taxawee di ko def. Te Sëriñ Tuubaa, te sëriñ bi daa waxoon ne laa taf'alu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Ndigal mooy tax mbir mu mën a doon ak nag mën caa am. Kon noo ngi soññ mboolem sët yëpp ñoo xam ne bis bi ndigal lañ ci am. Kon nag kenn ku nekk xam ne bis bi la koy jagal ci yow lay jógee. Bu kenn ku ne gisee noonu rek, dana tax kenn ku ne taxaw ci nag ca war a taxawee. Kon loolu la ñuy soññ ci mbirum, ci loolu la ñuy soññ mboolem mbokki sët yi. Dañu soññ wàll nag mboolem mbokki taalibe bi, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom day yaatu, mënees na ko digal kenn ba ñenn, waaye kenn ku nekk da nga war a xam ne liggéey la boo xam ne kenn waruloo caa man. Sëriñ Tuubaa moom ku ñu nekk liggéey ko liggéeyal ko war na la. Kon ñun lañ ko sant ñun, waaye nag dañ koy yaatal ci mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Kon ñoo ngi sàkku teewaayu mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, di jégalu kàddu yi bu baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna moom Soxna Anta Bale moom Serigne Moustapha Maymouna.
Kon dañuy jébbal kàddu gi Serigne Moustapha Bousso moom Serigne Mamoun Bousso moom Serigne Mbacké Kanni, waajuram duppee ko Serigne Moustapha Maymouna, jébbal ko ko mooy yëkkati kàddu ci turu turandooy Serigne Moustapha Maymouna. Kon ñu teewlu ko.
Mbokk yi, ñoo ngi nuyu mboolem mbokk yi ñuy teewlu yëpp, di ñaanal sunu kilifa yi fi teew, suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. Di yëkkati ay kàddu yoo xamante ne ñu ngi ko yëkkati ci mbooleem turandooy Serigne Moustapha May yi, bàyyi ko ci Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Astou Diop ak Serigne Moustapha May moom Serigne Cheikh Astou Faye. Ñu wax ne ñoo ngi soññi mbooleem turandooy Serigne Moustapha May yëpp rek, yi nekk ci réew mi ak yi nekk bitim réew. Ñu xam ne bisub Serigne Moustapha May bii turandooy Serigne Moustapha May ñoo ci war a jiitu, lépp luñ fay def ñoom lañ koy defal. Kon nag ñoo ngi soññi mbooleem fa ab turandoo nekk rek, mu xam ne bis bi sunu bisa, su jagee ñun la jagal, su melee na ne itam ñun la ko melal. Kon nag bis boobu yi nga xamante ne moom la ñuy defal Serigne Moustapha May, di ko ci fàttali ko, di ko ñaanal sunu bisu boppa. Kon nag foo xamante ne ab turandoo ma nga fa rek, na takk laxasaayam ñëw teew ci bis bi. Addi yi nga xamante ne nag ñu ngi koy laaj, ñoo ngi xamle ne képp koo xamante ne rek mi ngi koy joxe, bu jokkoo ak Serigne Moustapha Mbacke rek dina ko wan yoon wa nga xamante ne fi la war a jaar ba mu egg fi mu war a àgg. Ndax bis boobu sunu bis boppa. Ginnaaw loolu itam Serigne Moustapha mi ngi soñ, mi ngi jot ndigal ci Serigne bi, muy xamle ne bisu Serigne Moustapha mi li ci war a jiitu mooy alquran ak xasida ak salaatu ala nabi. Mu wax ne mi ngi soññi mbooleem daaree alquran yëpp rek, ñi nekk ci Daarul Moxti ak yi nekk Touba, ñëpp ñu ngi leen di fàttali bisub Serigne Moustapha May boobu, nga xam ne alxuraan moo ci war a jiitu. Kon ñoo ngi koy fàttali ñëpp rek, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm, ñu lépp loo xamante ne ñaan nañ ko fa rek suñu borom nangu ko ci barkeb Xaadimu Mustafaa.
Jërëjëf Serigne Moustapha Bousso. Xanaa ñuy fàttali rek ni bisu xasida boobu nga xamante ni Serigne Amsa tu Mbakke moom Cheikh Souhaïbou Mbakke moo koy jiite, bëccëg lay doon, ci bëccëgub ajjuma bi lay doon, di 20 fan ci weeru mars. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp. Kon dañuy jébbal kàddu gi Moustapha May Diop mi nga xamante ni moo yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Modou Habib Gaye, di kàddu yi jëm ci bokki taalibe yi nekk bitim réew. Kon ñu teewlu Moustapha May Diop.
Mbokki taalibe yi, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di jiital nuyoo bi Serigne Cheikh Faye mi nga xam ne mooy suñu kilifa jataay bi, ak sëñ Mbàkke. Ñu ngi leen ziar ñëpp ak mbokki taalibe yi ñëpp ñu fi daje rek, di yëkkati kàddu rek si turu diaspora bi, nga xam ne sëñ Mour Abi Gaye moo fi waroon a teew, waaye maa fi teewal. Di kàddu di soññee rek, di soññi mboolem ku nekk si diaspora bi, ñu ngi leen soññ bu baax, di soññ suñu bopp, di màggalu Arafa gi, di ko yëgal ñëpp rek. Maanaam kenn ku nekk sëñ Moussa May lim la defal mënoo koo fay, xanaa dañuy góorgóor rek waaye mënuñu si dara. Waaye kon kenn ku nekk rek ñu ngi lay soññ bu baax nga jàpp ci diaspora bi ñëpp rek. Ñu ngi ziar ñëpp rek, di jégalu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Moustapha May Diop. Kon dañuy jébbal kàddu gi Serigne Bachirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous mi nga xamante ni moo yore kàddu njabootu borom Darou Mouhty. Kàddu yi la yëkkati, ñu teewlu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp fu waay mën a nekk. Ginnaaw bi ñu nuyoo sëriñ bi, sëriñ Cheikh Astou Faye, ak sëriñ Mbacke mi nga xam ne moo jiite liggéey bi nga xam ne moo nu fi dajale, di indi kàddu yoo xam ne ak ndigal bàyyi ko ci sëriñ Abbas moom mi nga xam ne mooy sunu borom Darou Mouhty, di xalifatu Cheikh Ibrahim. Ni ñu ko baaxoo doon defe aada la rek, ñu di ko fàttalee, ndax naka jekk daanu ñu fi yabal ñu ñëw teew ànd ak sëriñ Mbacke ci teewaayu sëriñ Cheikh, ndax fàttali bokk yi bis bi nga xam ne mooy bisub sëriñ Moustapha Maymuna ak guddik Kazu Rajab ji nga xam ne naka jekk da ko baaxoo woon a def, ñu boole ñaar yëpp jagleel ko ko, àggale ci liggéeyam boo bële. Mu mel ne kon wenn doj danga ci jëm ñaari picc ci niñ koy léebee. Kon nag jàpp naa ne sëriñ bi moom muy sëriñ Abbas, kenn ku nekk xam na digganteem ak njabootu borom Daaru Muxti li ko ci war ak fenn fu ci ne la fay yëngatu. Jàpp na ne luñ fay def moom lañ ko defal, te loolu mooy li am. Rawatina nag bi nga xamee ne diggam ak sëriñ Mahamadul Habib kenn werante wu ko, Muy dox di dox ba agsi ci sëriñ Mbàkke mi nga xam ne laata muy doon borom Daaru Muxti moom sëriñ Abbas, kenn ku ne xam ne seen diggante, te loolu itam lu ci am solo la. Kon sëriñ bi mi ngi lay feddali loolee di ko seeral sëriñ Cheikh, di bëgg daal képp koo xam ne yaa ngi aju ci borom Daaru Muxti, bis bi buñ ci àggee soo ko mënee na nga dem Arafat jàppale sëriñ Mbàkke ànd ak moom ci liggéey ba nga xam ne moom lañ fay def ci bépp xeetu liggéey. Liggéey nag buñ ko dee wax ci diine mi ngi tàmbalee ci jaamu yàlla, na ñaan, jàng alxuraan ak lépp loo xam ne dina jariñ aji dawlu. Loolu mooy jëmmi liggéey bi ci boppam. Loolu nag fu waay mën a nekk def ko, waaye ku ko mën a teewe ci biir mbooloo ma nekk mooy la gënati. Loolu moo tax sëriñ bi bëgg képp ku ko mën ku nekk na nga ànd ak sëriñ Cheikh Astou Faye, ànd ak sëriñ Mbàkke ci liggéey boobu nga xam ne mooy liggéey bi jëm ci yàlla, jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ Touba, waaye ñu jaare ko ci buntub sëriñ Moustapha Maymouna mi nga xam ne bunt la boo xam ne yeesul benn bunt ci bunti sëriñ Touba yi, ndax kenn ku ne xam na ni mu taxawee woon ci diine ji ak ni mu taxawee ci bokk gi ak ni mu taxawee ci njabootu borom Daaru Muxti. Kenn ku nekk seq na koog yow, jëflante na koog yow. Yaakaar naa ne loolu kon bu fekkoon ne tey day bor bu ñuy fay rek warees na ko mën a fay jaarale ko ci njabootam gi. Kon lii mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg daal, képp ko yaakaar borom Daaru Muxti nga xamee ko noonu, jàppe ko noonu, ànd koog ñi nga xam ne ñoo koy taxawal muy sëriñ Mbàkke ak i rakkam ci gannaaw sëriñ Cheikh Astou Faye. Kon bu ma teewee mu ànd ak Abdul Xudoos doomam, mel na ne njaboot kër sëñ Abbas yëpp mel na teew nañu, te loolu it mooy li nga xam ne nag mooy li war a am. Kon nag su ma ko dee gàttal mooy dama wax ne bis la boo xam ne mënees na ci am yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba, bis la boo xam ne mënees na ci am borom Daaru Muxti ak sëriñ Mahamadul Habib ak sëriñ Moustapha Maymouna mi nga xam ne ci moom lañ koy jaat. Lépp ku ko dajale nag sa xel mën naa dal tey, sa xel mën naa dal ëllëg. Kon ku mën na nga ñëw te yàlla indi ñëpp ci jàmm, ñu nekk fi ci jàmm, ñu delluwaat ci jàmm te bàyyi fi jàmm. Lépp lu ñuy dégg ci luy nuru ak loraange yàlla bu mu fi agsi ci barakatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, dimanche lay doon 22 ci weeru mars ca Arafa. Ñuy waaj a jox kàddu gi nag kilifa jataay bi di Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké. Waaye ñuy fàttali bokki taalibe yi ni leen bëgg-bëggu Serigne Moustapha May ba nga xamante ni bii day gannaawam la ko jëmm jii di Serigne Mbacké tàmbali, muy jumaay Arafa ja, ña nga koy soññe. Li ma doon wax léegi, añ yi nga xamante ni dañu koy togg di ko yóbbu ci bisub Serigne Moustapha May bi, wax naa ni bari nañ lool ñu yaakaar Serigne Moustapha May man ko te mosuñu koo def. Jumaay Serigne Moustapha May jiitam, Serigne bi la mu waxoon ni mooy sas wi, góor gu ne 4000, jigéen 2000. Waaye tey ab lim boo xamante ni xam nañu leen ñu yaakaar Serigne Moustapha May, te ba ñu tàmbalee jumaa ji ak léegi waxuma la 4000, waaye 40 sax defaguñ ko fa. Loolu nag nax sa bopp la, ndax Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké yàlla na ko sunu borom fayal, bu nu daan soññ ci addiya daana wax ni jigéen sax day ku ko bëgg da ngay def ci moom dara. Kon yaakaar ajjana ci sëriñ bi, te bu sëriñ bi wootee buñ nee barki sëñ Moustapha May nga dàq ko ñëpp, te bu ñu wootee ci sëñ Moustapha May du la ko jaral, loolu naxoo kenn, sa bopp rek ngay nax. Kon mbokk yi, nanu delloo si waat sunu xel, xam ni sëñ Moustapha May day wàcc na, moom day Mbàkke la ko waroon def na ko. Kon bu fekkee am na ñu des, nun taalibe yi lay doon. Kon nanu góorgóorlu ci bisub sëriñ Moustapha May bii, nanu góorgóorlu ci jumaay Arafa ji. Kon dañuy jébbal kaddu gi sëriñ Cheikh Astou Faye Mbacké, kaddu yi la yëkkati.
Di la wax ne na nga nu jottali sunu cant ak sunu nuyoo ci sëñ Abbas mi la yebal, ndax tey yaay jëm te kenn ku ne bu yónnee ndaw ndaw loola jëmmi ko ko yónni lañ koy xoole. Palaasu ba mu toog it la ñuy xoole ndaw la. Kon noo ngi koy sant di ko gërëm bu baax, njaboot gépp nga koy sant. Fàttewul diggam ak sëñ Modou Habib, fàttewul diggam ak sëñ Moustapha May itam. Te ba muy ànd ak sëñ Modou Habib booba metti na lool, waaye teewul dafa taqoog moom guddi ak bëccëg. Waaw, balaa sëñ bee reer day wax Cerno Jenn mi wala mu ne Touba Seen demal woyu ko lu guddi guddi. Nga xam ne sax am na boo xam ne day taw, Cerno mii lay wal ne ko woyu ko, nga xam ne boo taw baa ngi sóob, mu dem woyu ko. Loolee nag sëñ Abbas bàyyiwu ko ba fii mu nekk, ba mu dégg nag borom daaru. Bi mu ko dégg it dafa mel ne loolu la gën a feddali, ndax borom daaru bu jóg dem ci màggal jafe na lool, te def na ko ci Arafa. Loolu lépp nag diggam ak sëñ Modou bi ba taxoon mu def ko. Waaw, kon nag ñu ngi na nga nu ko santal te gërëmal nu ko, di ko xam nga nu ko xamalal ne ko ay taalibe rek lañu, njureel gi ak bokk geeg lépp dañ koo jaay jënde ko taalibe, baatam rek la ñuy déglu. Waaw, lu mu santaane Luñ ca mën danañ ko def, luñ ca mënu danañ ko jéem. Ne ko foofu la nekk. La ma ko waxoon keroog ba mu doonee borom daaru, nu àndandoo nun ñëpp, ma ne ko njaboot gaa ngi, ay taalibe rek lanu, Ceerno rek lanu yaakaar, te yaay Ceerno tey, te soo ko matul woon doo fi toog. Waaw, loolu sëñ Mouride moo ko waxoon. Waaw, boo ko matul woon doo fi toog. Kon mat gi nga ko mat ba toog fi nag moo tax ma ne la taalibe yaa ngi, nun ñëpp a ngi nii, loo santaane nu def, loo digle nu def. Xanaa ñaanal leen rek, kenn ku ne Yàlla jàppandil la li nga ci yéene ak li nga ci bëgg a def, ndax bis bi moom day jag, kenn mënu koo tee jag, ndax boroom a ko jagal. Ba mu ko tàmbalee léegi ci yaari ganaar la tàmbalee woon, yaari ganaar yoo xam ne yii ay taalibe ko ko jox, mu rey ko ca koso. Waaw, ku ñuy wax Bolle Touré moo joxe woon genn ganaar ga, genn ganaar ga Aliou si la, te dañoo dox ba bii bi benn bi ñu dox ba njumeen soog koo indi, ci la ko tàmbale woon. Ba léegi ay nag lay doon. Mbirum sëñ Moustapha May moom ku ci dugg ku ci duggul lépp day jag. Mooy lii mbay wax ci jumaa ji, jumaa ji ku ci def it day jag rek, ku ci defut it day jag, kenn tënnewu la ci. Waaw, la sëñ bi waxoon ne, la sëñ Fall waxoon ne dem leen ci jumaay daaru ji tabax day àgg de. Ñi bañoon tabax ci jumaay Tuubaa ji de yàkkamte nañ ñu songaat ko bañ tabax ci, waaye jumaa ji it ku ci defut it day àgg. Mbirum sëñ Moustapha May moo dul taxaw, ndax lu mu am da koo jaayanteeg Yàlla jox ko bindee fi Yàlla yi. Kenn ku ci nekk boo toogee sa waajur toog, sa waajur dana fàttaliku loo xam ne lii li la sëñ Moustapha May defal boo munta leb li war ngaa mën a fay bor. Loolu mooy jikkoy sëñ Moustapha May. Kenn ku ne def na ci yow loo xam ne da ngay dem ba yàgg nga yéemaat Yàlla, wala nga tëdd ba guddi nga yéemaat ko, te xamewu ci kii ak kaa. Sëñ Moustapha mbindeef yëpp la fi nekkaloon. Du ma ne jullit yëpp, ndax yéefar sax ñëw na fi ñaan ko ndimbal mu dimbali ko. Yéefar ñëw na fi ne ko damaa bëgg nga defal ma intervention sàngam, mu def ko. Foofu la nekkoon. Kon fokk Yàlla dana ko fay, ndax daa féetewoo ak nit ñi, te suñu borom dañ ko ne ku yonte bi da ko ne ku la gënal ci nit ñi, mu ne ko ki gën ci nit ñi, te sëñ Moustapha kenn gënu ko ci nit ñi. Jàpp ne lu mu am lu ne nit ñi la ko war a jox. Kon nag na ngeen góorgóorlu waat te fetliwaat seenu laxasaay, te xam ne Sëriñ Moustapha May nun ñëpp moom la ñu yaakaar, muy sunu sëriñ. Nan ko jàppaat bu baax te feddali ko bu baax, te xam ne it liggéey bee muy liggéey muy jumaa ji moom taxut, nun ñii rek a tax. Lu ca waaye def sa bopp nga ko defal. Ku ca def nag dana àgg, ku ca defut dana àgg. Màggal gii ak ñaanam gii itam lépp day sotti, lépp day àgg, mbiram dara du ci tag. Kon nag góorgóorlu te am gëm te laxasaayu te jàpp ci la ñëpp war a def rek. Waaw, waaye su ngeen toogoon ne cel yi ñeneen danañu def lépp, danañ ko àggale, danañ def lépp. Di leen ñaanal nag seen yëf yëpp jàppandi, te kenn ku ci nekk li nga ci defoon daaw boo ko seetloo am nga lu ko ëpp ren. Nun ñëpp nag kon kenn ku ne na seetlu, ku ci defoon ku ne rek la nga defoon daaw am nga lu ko ëpp. Noonu nag la mbiram di.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, dimanche lay doon, 22 ci weeru mars ci at mi nu nekk di 2020. Nu ñaan képp koo xamante ni bii teew nga Arafa, lépp loo fa sàkku ci lu baax yàlla na nga dajeeg loolu ci darajey ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, darajey borom Darul Muxti, darajey Serigne Moustapha Maymouna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.